Booy taxaw ki lay may loxo, danga koy dooleel. Musuñu woon a nangu ci nguuru Macky Sall ñuy doyadal ak di néewal doole techniciens yi nekk ci secteur primaire. Alors secteur primaire dañu bëgg a dem grève ci weer bi ñu nekk. Lan moo ko sabab? Ay jafe-jafe yoo xam ni amuñu réponse ginnaaw bi ñu exposé problème yi ñuy jànkuwanteel, ay questions yu ñu amul réponse ginnaaw bi ñu ko laajee seeni ay autorité. Et pourtant am na ay nit yoo xam ni tey ñu ngi continuer ak seen takkatal ndomba tànk te ñoo gënoon na woon ginnaaw te dàq xeex contre projet bi. Docteur vétérinaire ak ingénieur agronome yi nga xam ni ñoo composé wu ci biir secteur primaire, bu ñu leen sàgganee mooy ñu ngi wàññi lu am solo ci alir bi ñu nekkoon ngir tabax koom-koomu Sénégal. Dafa am ñaar yoo xam ni xaaruñu ko ci nguuru Jomaay: ay manifestation ak ñàkk déglu ay manifestant. Loolu moom xaaruñu ko ci nguuru Jomaay, ndax ku nekk xamoon nga ni ci tànqamlu gi Macky Sall nekki woon moo ko mujjoon sababal benn arrogance bu jéggi dayoo. Xam ngeen ni tànqamlu gi ñu nekkoon ci ngiru Macky Sall taxoon na ñépp woon ko ginnaaw ci wàllu xalaat, ci wàllu doxalin, kenn ku nekk jàppe sa bopp benn patriote. Kon tey bu fekkee dafa am secteur bu sooxee lool mel ni secteur primaire te ñu gis importance bi ko président Bassirou Diomaye Faye joxoon, dëgg-dëgg dinañu jaaxal. Kon gisuñu ñun tey ñu bàyyi directeur Sogas fa mu nekk, alors di bañ a déglu liggéeykatu secteur primaire. Bien sûr, ay nit di jiite ay structures yu gouvernement, di liggéey au nom du gouvernement te amaluñu askan wi njëriñ, ñu continuer bàyyi leen fa. Alors ñiy liggéey pour le peuple te doon ay patriotes, ñu mel ni ku leen sàggane jaaduwul. Ma ni am na ñaar ñoo xam ni bokkul ci xelu nguuru Jomaay bañ leen a déglu, muy ñi nekk ci secteur primaire benn ak ñi ñuy wax les volontaires hydrauliques. Ku mu ci doon, man dama nekk témoin ci yow ci xam njàmbaarte gi nga jàmbaar ci luy développer le Sénégal, ni nga amee pas-pas ak jom ak patriotisme bi ngay dégager ngir ñu soppi li fi nekkoon te muy Macky Sall ak nguuram doon dund arrogance ci ñàkk déglu liggéeykat yu am solo yooyu ci koom-koomu Sénégal. Mani j'interpelle directement ministre Mabouba Diagne, ndax moom moo yor élevage, moo yor agriculture, di interpeller directement itam ministre yor lu jëm ci wàllu pêche. Ay ingénieur lañu, ay docteur vétérinaire lañu, waaye jafe-jafe bu nekk la ñuy jànkuwanteel tey te ñoom ñooy dundal secteur primaire. Bu dul ñoom, baykat bi du mën a def résultat, éleveur bi du mën a def résultat, pêcheur bi itam du ko man. Et bu dul ñoom du ñu am jën wu ñu jaay à l'étranger, bu dul ñoom du ñu am yàpp, bu dul ñoom du jaaru sax nit ki consommer yàpp. Mbaa xam ngeen importance su techniciens yi nekk ci secteur primaire? Kon jaadu nañu bañ leen a seetaan ñuy dem grève, jaadu nañu déglu leen, jaadu nañu waxtaan ak ñoom, jaadu nañu bàyyi leen xel, jaadu nañu coopérer ak ñoom, parce que ñàkk coopérer ak ñoom lu mel noonu la fi nguuru Macky Sall nekke woon ba mu mujj ko néewal doole. Ngalawaay bu ñu dugg mukk ci créneau boobu, parce que dafay teel, kenn mënu la faj soxla léegi, parce que jekkuguñu ko, parce que nekk gu fi, parce que dafa teel, d'accord. Mais bañ a déglu kiy jàmbat itam dafa teel, ndax loolu attitude ñoom Macky Sall la. Déglu leen techniciens yi nekk ci secteur primaire balaa ñoo dem grève, waxtaan leen ak ñoom balaa ñoo dem grève, fexe leen indi solution balaa bay di wees mbuus. Ndax nag ci déglu nit ki mu wax la li mu xalaat ak li koy metti, ajuwul ci ni danga koy saafaraal li mu bëgg léegi léegi, mais déglu gi nga koy déglu mun na dindi genn wàllu charge bi tegoon ci kawam, te loolu mooy dooleel yaakaar ji mu am ci yow. Déglu leen liggéeykat yi.